Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling.
Salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar. Li ñuy waajal waxtaan ak yéen nag, fii la xewee ci Sénégal. Réew la nag boo xamante ne réewum teraanga la ko ñëpp xamee woon, réew boo xamante ne jigéen amoon na fi gëdd lool, wante dafa mel ni réew mi lee dafa am beneen xar kanam bu bokkul ak ba woon, ndax mbir mi doy waar lool. Ca Kédougou la xewee. Foofee nag ñu ngi fay forcer ay jànk ki jekk ngir ñu jaay seen bopp. Suñu sukkandikoo ca L'Observateur, soxna yooyee ñu ngi leen di forcer ngir ñu jaay seen bopp ci lu toll 1 jàpp 2 million ci suñu ay koppar. Soxna yooyee, bu ñu leen jaayee ba noppi, ñu ngi leen di jëmee Côte d'Ivoire, Nigéria jàpp Ghana. Teg si ba ñu yeggee ca bërëb ya, daldi leen utal ay këru luwaas yu bakkane lool, lu toll ci 400 jàpp 450 000 weer bu jot. Loolu mel ni rekk doyul, ñu daldi leen ci tegal di sëy ak ñoom sëy yu doy waar, sëy yu ñaaw lool, teg ci metital yu metti metti. Ba pare soxna yi wëlbatiku di verser ki nga xamante ne moo leen jiite lu toll ci 200 000 bés bu set. Mu mel ni Sénégal ba woon ak bi ñu nekk wute na lool. Xanaa rekk ñi ci war a jug jug ci balaa tardé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.